Muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del si waat ci kartanal Yàlla, fas yéene sof ak yéen li ñu sosoon ak yéen gannaaw bi ñu toppee di ndokkeel mbokk yu tedd ya nekk ca daara ya di wéttalikoo rajo télévision bu Wal Fajri ci waxtaani fajar yeeg yeneen émission yi. Am na ki ñoo xam ne daara lañ ko def, ñi ngi taal rajo bi yee seen njaboot yi, ànd ci ak ñoom di ko wéttalikoo. Ñenn ñi ña nga ca daara ya di jàngale, moo xam ca daaraay cosaan ya wala ca daaray internat ya, ku mu ci ñoom ñi ngi topp waxtaan wi, wala ña nekk ca daaraay majalis ya di joxe darsu ya, moo xam ñi ci réew mi wala ñi ci bitim réew. Rawatina mbokk yële nekk ca daara jële ca Murtani di daara Nabaaxi, ñee nekk ca Taysiir, ñi ngi jotal ne ñi ngi ànd ak ñun ci rajo télévision bu Wal Fajri. Mbokk yële nekk ak ñun ca Kawlax, ca daara Samba Congaan ak daara Sëriñ Maxtaar Jaañ ak daara Sëriñ Mansour Ñang ak daara Sëriñ Souleymane Njegéen, ñooñu ñëpp ñi nga ànd ak ñun tamit ci waxtaan wi. Rawatina mbokk ya nekk Kokki ca daaraay sëñ Maxtaar, mu wutu fa borom Kokki, nitu Yàlla ku tedd kooka doon yendoo jàngale di fanaanoo julli ba Yàlla may ko lam ko may. Daan wax ne sama xol yegg na ci su ma waajur mënoon a jox doomam ma di ko jàngal di ko fay au lieu que moom mu may fay. Waaye tey ku dem Kokki da nga yëg ne Yàlla fay na ko, te liggéeyal Yàlla dong mooy li wóor. Kon mbokk yooyu yëpp topp leer ak jamono ci waxtaanu fajar yi, ñooñu ñëpp ñi ngi ci ànd ak ñoom ci daara yi, tabaarakallaahu, ak mbokk yële nekk ca Tayba Mbayeen ci daaraay sëñ Muhammadul Ghali rahmatullahi alayhi, yal na Yàlla yokku leeram. Ñoom tamit ñi ngi ci ànd ak ñun, ak ña nekk Ndar ak mbokk yi nekk internat yeeg yeneen daara yi ci Ndakaarook ña nekk Tiwaawoon, rawatina ak mbokk ya nekk Tuuba Mbàkke, dëkkab Xaadimu Rasuul si Ahmad Bamba. Kon waxoon naa la ci yoon wa ne naqar wu rëy woowu dal ko ci at mi jiitu gàddaay gi, jiitu timit rañaan gi, tax na Yàlla rañaane ko ngir dëfal ko, Yàlla rañaane ko ngir bànneexal ko, Yàlla rañaane ko génnee ko ci xat-xat yooyu xam ne waa maanaam inna ma'al usri yusran rek lay doon. Ànd naag jafe-jafe bi daal yomb yomb. Ba aaya ja wàccee sax, yonent bi dafa ne bég leen, Yàlla dëxal ñu ñaari yomb yomb mu war a jaamaarloog benn jafe-jafe. Ci lañ déggee ulamaaw balaa ne maarifa buñ ko baamoo ñoom ñaar ñëpp benn lañ. Maarifa nag dañ ko xamee ci lu am liif ak laam wala ismu alam ak yu mel noona, waaye buñ ko baamoo rek ñoom ñaar ñëpp benn lañ. Nakira nag moom suñ ko baamoo ñaar ñooña kenn ku ne bu boppam la. Te boo seetee saar wi, Yàlla baamu na ci usru ñaari yoon, benn bu ci nekk dafa am liif ak laam. Yusru bi baamu na ko ñaari yoon, benn bu nekk benn amu ci liif ak laam. Kon ñaar yële nakira lañ, ñaar yële maarifa lañ, waaye ñaari nakira yi benn bu ne bu boppam la. Su ko defee nag ñaari maarifa yi ñoom ñaar ñëpp benn lañ. Yonent bi ne kon bég leen, benn yomb yomb lum tar tar mënta xeex ak ñaari benn jafe-jafe lum jafe-jafe mënta xeex ak ñaari yomb yomb. Yàlla dëxal na ma ñaari yomb yomb ci benn jafe-jafe. Moo tax yow jullit bi, natt bu mën a dal ci sa kaw, séentul ñaari yomb yomb yoo xam ne bu ñëwee da nga ko fàtte. Waaye nag boo ko muñu rek loola du mën a ñëw mukk, ndax sabru ak nasru ñooy ànd. Bu sabru amul rek nasru du mën a am. Ñoom ñaar sa ñoo xem wasnu.
Moo tax nasru du mën a am mukk lu dul sabru dafa koo jiitu. Moo tax kon lu la mën a dal muñal, boo muñee rek ndimbalal Yàlla ñëw. Moo xam ne la dal ñàkk la, muñal, xooma la ngi ñëw. Moo xam ne la dal feebar la, muñal, wér a ngi ñëw. Moo xam li la jafe, li la dal dañoo takk say tànk, yeew la, tëj la foo mënta génn, muñal, génn a ngi ñëw. Moo xam li la dal gàcce la, lu koy muur a ngi ñëw ak lu koy fàttaloo nit ñi. Moo xam li la dal maanaam ay xaste la ak wax ju ñaaw la, ay tagg a ngi ñëw. Kon lu la mën a dal rek, lu koy mën a fàttaloo ma nga ca. Li la dal néegab sëy bu métti bu xat la, ci say goro, ci say jabar, ci say jëkkër ak li ci aju, muñal. Doom yu baax yu lay fàtteloo loola mi ngi ñëw. Ñoo xam ne loo bëgg dañ la ko taxaw defal, kenn ku nekk daw sa kanam di la njëkkalante. Yooyu yëpp nag ku muñul doo mën a daj, doo mën a jot ndimbal googa. Moo tax yow miy sëy daal, dañ laa teg ci ndabal sëy, dëj la fa. Soo bëggee ñi dëjal la fa doom ju baax ju barke, fexeel nga toog fa, dëju fa, nga dëjoo fa muñ, dëjoo fa jub, dëjoo fa ragal Yàlla. Yàgg-yàgg Yàlla dana la fa dëjalee doom yu baax yu lay teral bay teral ay jàmbur. Loola nag ku dëju ci néegab sëy rek moo koy mën a am, te sëy na sëy ba waree. Moo tax loolu coono bi bim dalee Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ma junjoon la ko démbu, xeer yañ ko doon sànneeg yooxoo yaag na mu jëlee ba dugg ci benn njéddal tàndarma di noppalu ci benn garab. Ñaari doomi Rabiata ya di Utbatoog Shaybatu bokk ak moom ci wàllu gaño, yónni seen xale ba di Addaas, mu yëkkati tàndarma gi ñëw andil ko ko. Yonent bi laaj ko foo dëkk, mu ne ko niinu waa. Yonent bi ne ko iskay foofu de amoon naa benn mbokkam yonentu ma fa dëkkoon, ñu ko daan tuddee Yunus ibnu Matte. Mu ne ko kon yow yonentu nga? Mu ne ko man maay mujj ak yonentu yi ba bay àdduna bi tukki, benn yonentu amati. Xale ba daanu commencé fóon tànki Sayyiduna Muhammad ya. Maam Khalifa ngi wax ne tànk ba rafetaay ba moo raw siiñal jigéen yu ñu njam. Na mu rafetee ca moom mu koy fonk, mu ne tànkal yonentu booba xale ba doon fóon moo ko gën a rafet. Léegi nag ba mu koy fóon rek, gaaya yuuxu ko, muy ñaari sangam ya, ne ko ñëwal nga toppatoo sa liggéey bi, ngay topp kii bam lay njabar. Foofa nag léegi gannaaw bi fa yonentu bi saxee weer, ñaan fa ñaanam gu siiw googa nga xam ne lu nit nekk nekk ci xat-xat, soo ko ñaanee Yàlla nangul la ko. Lu nit nekk nekk ci jafe-jafe, soo ko ñaanee Yàlla wuñul la ko. Lu nit nekk nekk ci njàqare, soo ko ñaanee Yàlla dàqal la ko. Fa la ñaanee ñaan googa ne allahumma inni ashku ilayka du'fa quwwati wa qillata xiilati wa hawaani ala nnaas, anta rabbul mustadafin ila man takiluni ila baidin yatahajjumuni aw ila aduwin malaktahu amri in lam yakun ghadabun alayka fala ubali. Mu ne ko yow Yàlla, sama njàqare géeg xat-xat gi ma nekk ak jafe-jafe yi duma ko tawat kenn, yow dong laa koy tawat. Doxadal gi ñu ma doxadal fii ak saaga yeeg yooxoo yeeg xeer yeeg, jiiñu ma ko kenn, yow dong laa koy jiin. Maa ngi lay yëgal loo yëgoon nag, du ma ko tuddee sax xabar, waaye laasimu faydati xabar laa koy tuddee. Li ma lay yëgal yëg nga ko, waaye danga ci yëgee ne man yëg naa ko. Ne daal li ma lay xamal mooy lii lépp dal ma, su fekkee ne jéppi woo ma rekk lu xoyof la ci man. Yàlla nag yëgal ko, xamal ko ne ko tamit du ma la jéppi, du ma la bàyyi, ndax su ma la bàyyee ku may jàpp, su ma la ñàkkee ku may xam, yaay ki gën a màgg ci ñi ma am, kon du ma la wattee kenn, xalaatuma di la jéppi, yaay sama lépp. Kon ñaan googu la yonentu bi ñaan, wala maawu yi di wax ne ñaan la goo xam ne baax na lool ci ku nekk ci xat-xat, ku nekk ci jafe-jafe, soo ko ñaanee Yàlla mën na laa xettali. Moo tax ba mu ko ñaanee la Jibril ñëw ne ko ñaari doj yi booy joxe ndigal ma këpp ko ci seen kaw, sama borom jox na ma ndigal. Yonentu bi ci mbaaxam gaak yërmandeem gaak ñàkk a toppante gaa, mu ne daal yow Yàlla jéggal leen, ñoom dañ maa xamul rek.
Loolu sax danga ci yëgee yonantu bi mat gim gën a mat yeneen yonantu yi. Yonantu boo waxati ba xat-xat ñëwee dal ci kawam, dem na ba mënta muñati rekk mu ñaan. Kooku yonantu Yàlla Noox moo ko njëkkee. Ba mu saxee ca nitam na 1000 at yu manqué 50 yu naqari, ñu naan dof laak di ko saagaaka xasaka wax wax ju bon. Mu dem a dem ba ñàkk ci ñoom yaakaar, ñàkk ci ñay meññee ko ci ñoom yaakaar. Dafa tàllal loxo ya ne: yow Yàlla, inni daawtu qawmi laylan wa nahaaran fa lam yazidhum duaaya illa firaaran wa inni kullama daawtuhum li taxfira lahum jaalu asaabiahum fi adanihim wastaxshaw thiyaabahum wa asaru wastakbaru istikbaara. Dem na ba ne daal yow naanaam la rabbi rabbi laa tasar alal ardi min al kafirina dayaaran. Ba ñaan googa nag dalee rek, ci la ko sama borom ne ko sa nit ñi demal nga yett gaal, wan ko plan ba ci dënnëb ganaar ci isnail fulka bi ayunina wa wahyina. Defaral gaal, man Yàlla maa koy wattu ba sa nit ñu bañ duñ mën a yàq gaal ga. Man Yàlla maa lay wax yu xam-xam bi nga koy defaree. Moo tax kon métier menuisier ma métier mu barke la. Ki ko njëkk a métier woo ci kaw suuf mooy yonentu Yàlla Noox. Kon yow mi koy def nag, na nga sellal sa métier mi, bu ca tappale, bu ca wor, bul présenté sa client bi bant bi nga xam ne wuutee naag bi mu la commandé. Nga la commandé jibuti bi, nga defal ko bant bu wén wala nga defal ko beneen bant di ko ko jaayee prix loola, loola daganut. Bu la joxee commande bi tamit, wax la kañ lay war a pare, na nga respecté waxtu wa ak heure ba. Bu jotee nga indi ko. Bu amee lu la gàllankoor balaa waxtu waa jot, nga xam ne du mën a nekk, nga ñëw wax ko ko ba mu man koo sóoraale. Yooyu yëpp kon métier mu barke la. Yàlla léegi nag Yàlla digal na ko mu defar gaal. Gaal ga ba mu koy defar nag, nitam ña romb ko. Buñ ko rombee rek commencé di ko ree ne dof gi ñu doon wax ci moom nag sotti na. Jéeri ji ñu fi gaal mën a dawee. Mu ree leen ne leen: in tasxaru minna fa inna nasxaru minkum kama tasxaruun. Wallaay su ngeen may yëjji di ma ree, bis dana jot maanaam ma ree leen. Kon moom loolu déggee nañ ca yaakaaroon na gudd fan. Gudd fan moo la mën a may ñi ree la nga jàllal bi ko ree, ree ña la doon ree. Waaye boo gàttee fan rek doo ko man. Moo tax gudd fan lu jara ñaan la. Nit ki mën naa gudd fan, njëlbeenam naqari ñi xeeb ko, njëlbeenam métti bu néew wërsëg, mu gudd fan ba muy demee avant muy génn àdduna Yàlla ubbi ko wala mu ubbi ay doomam ba ña ko doon yërëm ñëpp mujj na ñee ko. Loola gudd fan moo ko mën a maye. Moom la yonent Yàlla Noox def ne de yéen ak may ree, waaye Yàlla dana ma dundal ba ma taxaw yéen tamit di leen ree, te mooy bu gaal gi sottee ba ma war cee dugg. Ba ko Yàlla defarloo gaal gi nag, dafa ne ko defaral gaal te bul ma ñaan intervention ci sa nit ñi. Foofa nag dana sikk ne waaw, Yàllaa ma wax defaral gaal te ne ma bul ma ñaan intervention. Moom dafa bëgg a sowe sama nit ñi am, dafa leen a bëgg a labal. Sikk googa muy sikk weddiwut pourtant de, moo tax Yàlla def taw kii ne ko innahum mughraquuna, sa nit ñooña ñu ñuy labal lañ. Moo tax borom balaaxa day wax ne booy wax ak nit ki bu weddee na nga indi tawkiit, mu weddihaat nga indi ngëñ ak la ca xaju. Waaye su weddiwut nag moom jërul tawkiit, saydun qaayimun rek doy na ca. Bu ko weddi nga ne ko inna saydan la qaayimun. Su fekkee ne nag léegi nag ku sikk, bu boobaa bu sikk amee weddiwut mais dafa sikk, rafetlu nañ maanaam nga indi tawkiit ndax day tax wax ja gën a dëgër. Su ko defee kon loolu moo dal yonentu Yàlla Noox. Sëñ daara Seex Moodu bi ñu koy jàngal mu ne daal dafa mel ni nga woo sa xale bi ne ko wutal yar, fàqal yar nga dem xaar ma ca néeg ba. Xam nga kon moom dana sikk, waaw yar bi moom ñi fàqaloo ma dañ ma ciy dóoram, dañ ma ciy dóorloo, ndax yar ñaar rek ko tax a jóg, dóor la ak dóorloo la ci. Xam naa bu xelam mi xóotee dana war a yëg ne nag dañ ma ciy dóorloo, ndax talweex bi wane na ko xaar ma ca néeg ba, xaar ma ca néeg ba yooyu mooy tekki ne bu xelam xóotee war naa yëg ne dañ ma ciy dóor, waaye du dañ ma ciy dóorloo. Su ko defee nag sikk googa mën ngaa tax nga ne ko innaka la madrubun, yow mii ku ñuy dóor nga, waaye duhoo ku ñuy dóorloo. Kon loolu moo dal yonentu Yàlla Noox. Ba mu demee ba manta demati rek, taxaw na tàllal loxo ya ñaan Yàlla, Yàlla soppi situation bi.
Soppi na ko nag, defar na gaal, dugg na ca. 80 nit ñoo ca duggoon. Gaal ga ñetti étage la. Étage bi ay nit a ci ne, bii ay njanaaw a ci ne, bii ay mala ñoo ca ne. Gaal ga daw 6 weer ci biir géej gi, door a dem teere ji fële ca doj wa ba Alquran ne wastawat alal juudi yi. Ca lay mujj nag sanci benn dëkk, tuddee ko sam, maanaam Sanaawu. Sanaawu daanaka mooy Samaanuuna rek. Ci lañ ko jëlee ca seen làng wa. Su ko defee ñoom 80 nit lañu woon, lañ doon rek ñu mujj tuddee ko dëkk ba. Tey mooy capitalu Yaman, mooy dëkk biñ njëkk a sanc gannaaw bi nga xamee ne ni àdduna bi raaf na, mu sax fa 50 at yu neex, ñépp a ko gëm, ñépp a ko bëgg. Su ko defee nag mu door di génn àdduna. Moo tax moom daal diir ak nubuwatoom nga 1000 at la, waaye 1000 yépp dafa naqari ba mooy 50 yu mujj ya. Moo tax Alquran set ne sax na te ñitam na fa labisa fihim alfa sanatin illa xamsina aman. Kon xamsina aman jooju bokkut ak sanatu ja, ndax arab dafa am ñaari at ak nam koy tuddee, dañ tuddee sanatu ak am. Bu ne sanatu rek mooy xatam beekoor, xatam naqar, xatam jafe-jafe. Bu ne am nag mooy xat mu neex. Moo tax ba mu settee tam yiisal ja am ja ca 50 xat ya, lu ko defee nag jël alfu daafal ko sanatu ca xat yu naqar ya, ndax ñee ñëpp a ko gëm, ñëpp a ko topp. Moo tax loolu njëkk ñu ko yónni ñaata at la am, am na werante, ñi ne 40, ñi ne 50, ñi ne 100, ñi ne 200. Waaye lu ci mun di xam daal, diir ak nubuwatoom nga moom ak risaalatu ga 1000 at la, 950 yépp dafa naqari, ci naqar, ci saaga, ci ay xaste, ci ay wax ju bon ci la ko dund. 50 yu mujjee nag yépp a neex. Moo tax mu ne illa xamsiina aman. Kon kooka ba mu méttee ñaan na. Jëlal ko mel ni yonentu Yàlla Ibrahima, moom tamit gaaral na Yàlla ba ko nitam ña weddee, ñee lakk nañ ko, ak Namruus ak taxanloo gi mu doon taxaloo nit ña matt ma, ñi taxal ko ba nga xam ne diggante moom ak asamaan njanaaw bu ca naaw daanu ci safara wi, mënuñ ko caa sànni, dañoo mujj mbëq ko. Su ko defee seytaane moo leen wan loola, xalaatal leen ko ngi def ko. Foofa la mujj nag gàddaayee, bàyyi leen fa, dem ne man daal inni zahibun ila rabbi sayahdini. Léegi nag nitam ña am ñu ko topp, am ñu ko weddi ci yërmandeem ju yaatu jaag, terewul mu ne in tuazibhum fa innahum ibaduka wa in taxfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Yow Yàlla, ñoom ñii daal boo leen mbugalee say jaam rekk lañ, su fekkee danga leen a jéggal tamit yow jéggale haa kon nga. Moom ma ngay loolu yonentu Yàlla Isaa koy wax. Yonentu Yàlla Ibrahima mooy wax naan fa man tabi'ani fa innahu minni wa man asaani fa innaka gafuru rahim. Yow Yàlla, ku ma topp daal ci man la bokk, ku ma weddi tamit yow daal jéggale haa kon bu mag nga. Kon gis nga ku la gën a ëpp cër rek ëpp la njéggal. Kon gis nga njéggalam gi moo gën a yaatu gu yonentu Yàlla Ibrahima gi. Boo jëlee ku mel ne yonentu Yàlla Muusa, ba ko Yàlla yónnee ci Firawna ni nitam ña, coono bu nekk teg nañ ko ko ba hitte woo woon ngir ray ko. Firawna ak fasam yam waroon nag ñi war a dàqe yonentu Yàlla Muusa. Muusa moom yàgg naa ñaan na yow Yàlla, Yàlla nga far rey leen, faar leen, rey seen alal, seen alal ji. Rabbana tmis ala amwalihim wasdud ala qulubihim fala yuminu xatta yaraw azaban alim. Moo tax ñaanam nga sa Yàlla nangu na ko, seen xalal ja far na, seen bakkan ya Yàlla faat na ko. Firawna ak boppam ba mu demee ba jàkkaarloo mbugal ma, ci la door di gëm ci laa ilaha illa alladi amanat bihi banu israila wa ana minal muslimin. Yàlla ne ko alaana wa qad asayta qablu wa kunta minal mufsidin. Kon loola ngëm nga du ko jariñ dara. Moo tax tudd googa mu tudd ko du ko jariñ dara, du tere maanaam mu dem safara. Su ko defee kon nag loolu lu jar a bàyyi xel la. Kon yonentu Yàlla Moussa ñaanal na nit ñoom ñoo ngi torox. Gis nga ko tamit ku mel ni yonentu Yàlla Isa, moom mooy wax ne yow Yàlla daal ñii say jaam lañ, boo leen mbugalee mbugal nga leen, say jaam lañ, soo leen jéggalee yow jéggalkat nga. Loolu nag ihtimaam la ci balaaxa. Bu ñaar taxawee nga njëkk a tudd benn ba, dafa mel ni kon mbugal leen moo la gënal. Moo tax mu ne in tuazibhum fa innahum ibaduka, door a wax wa in taxfir. Kon mbugal mi la jiital ci njéggal gi. Kon def na ihtimaam ci xam-xamu balaaxa. Waaye gis nga moom yonentu beeg boppam moom toppante wut ak ñoom, dafa leen a mujj jéggal, ñaanal leen Yàlla, toppul leen ca loola ca dara. Toppante wuteeg ay dafa jàpp ne ñii ay mala lañ, ay bàyyi ma lañ, Nit ku mat nag du toppante ku banki, nit ku xelu du toppante ku xeluwut, nit ku am cër ca Yàlla du toppante ku amul cër. Moo tax daal moom mu mujj bàyyi leen fa, toppante wut leen ca wàllu woowa noona. Ci la continuer nag di ñëw ba yegg si benn place bu ñu tuddee Naxlatu. Ba mu fa ñëwee rek, juróom-ñaari kuyel jinne fekk ko fa, yoo xamee na ni ndeysaanam ñi ngi bokk ci jinnay Nasibiina yi. Nasibiina dëkk la ci dëkk Saam yi, di dëkk boo xam ne Yàlla da koo barkeel lool. Ñoom tamit jinne ya nekk foofa dëkk fa ñooy sangi jinne yépp, comme ni nga xamee ne ni saxaaba yonantu bi ñooy sangi nit ñépp, ñoo nekkoon ak moom ca Madina, dund ak moom, gis ko. Kon jinne yépp seen capital ba gën a fort, xam ne ka fa dëkk, ku fa dëkk yaay sangi jinne yi, mooy Nasibiina ca Saam. Juróom-ñaari kuyel jinne ya ko fekkoon foofa lañ bàyyee kooxoon. Su ko defee nag ñi ñëw war a tuub si dugg ci lislaam. Ba ñëwee dañu fekk yonantu bi jàng. Bañ déggee alquran ja, ñoom ñu jommi daal, xéemu, jaayanteeg moom ne ko daal ñun daal bëgg nañoo dugg ci sa diine ji. Yonantu bi gaaral leen sarta ya, ñi nangoo dugg. Ñoom ñooñu ñoo mujj dem campagne yi yeneen jinne yi. Comme ba ñuy ñëw nag dañoo soloon melow nit, moo tax yonantu bi sax dafa foogoon ne ay nit lañ, xamutoon ne ñoom ay jinne lañ. Gannaaw ba aaya jëla wàccee ci la door a xam ne ay jinne lañ. Mooy wa is sarafna ilayka nafaran minal jinni yastami'una alqur'ana falama xadaruhu qaalu ansitu falama qudiya walaw ila qawmin munzarina. Ci la yonantu bi door a yëg ne ndeke kat ña ma fekkoon ca Naxlatu di juróom-ñaar ñooña nekkuñu woon ay nit, waaye ñoom ci seen bopp ay jinne lañu woon. Jinne nag Yàlla may na ko, mën naa soppeeku lu laab, mën naa soppeeku tamit lu laabut. Moom safaanu malaaka la. Malaaka lu laab rek rek la mën a soppeeku, waaye nag jinne moom dana soppeeku lu laab, dana soppeeku tamit loo xam ne nii laabut. Lu gën a bari ci lu muy soppeeku mooy jaan ak i jiit. Moo tax yonentu baa ngi digle na sax ku fekk Madinatul Munawwara ak Makka jaan, bul ko rey, na nga ko diisu ne ko bu ma la fi gisati ndéem gëm nga Yàlla. Boo ko ko waxee ba muy ñetti yoon, boo ko fa gisaatee xamal ne seytaane la, mën nga koo rey. Ndax ñoom tamit ni ñuy soxlawoo dem ca Kaaba ga ak di dem ca Madinatu Munawwara di siyaara ji yonentu Yàlla Muhammad, noonu la ñuy soppeekoo, la ñuy mën a soppeekoo dem di siyaara ji Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom ay ñetti façon xeet lañ ci jinne yi. Am na ki jinne yoo xam ne maanaam am nañ ay laaf yuy naaw, am na ci yoo xam ne amuñu laaf, dañoo mel ni jaan. Su ko defee nag am ci yoo xam ne ñoom ci boppam dañuy am yeneen, dañuy boole laaf boole ko tamit di darangu. Ñoom nag dañ tuddee nañ leen jinne ngir nëbbu giñ nëbbu nit ñi, nëbbu giñ la nëbbanu leen gis. Moo tax jinne, jinne mooy lu nëbbu rek, lu dul ñu Yàlla may lam leen may bañ mën a jàkkaarloog ñoom ca wàllu woowa. Ñoom nag ñu mën a gudd fan lañ. Jëlee nañ ci Qaadi Iyaad, mu jël benn riwaaya goo xam ne ñu ngi ko jëlee ci Omar ibnul Xattaab boo ko jokkalantee. Omar na ñun de mos nañoo toog ci yonantu ba sallallahu alayhi wa sallam, menn mag ñëw jublu si amee aw xet. Ba mu ñëwee mu nuyu yonantu bi, yonantu bi fay ko. Su ko defee nag yonantu bi ne ko: "Yow yaay kan?" Mu ne ko: "Ana Hamatu bnul Haymi ibnu Laqis ibnu Iblis." Mu ne ko: "Man maay Hamatu mi doomu Haymu, Haymu mi nga xam ne Laqis moo ko jur, Laqis mooma Iblis a ko jur." Kon gis nga ne moom sët sëtaat la ci Iblis. Te xoolal diggante Iblis mu bon mooma ak yonantu bi ni mu soree, nga xam ne kon ñoom ñu mën a gudd fan lañ lool. Su ko defee nag kon Yàlla may na leen loola. Léegi nag jinne yaa ngoog, juróom-ñaari kuréel jinne ñoo ñoo fekk ko fa. Yàlla xamal ko ci ne ko bu la nit ñi réeree, jinne yi ñoom xam nañ la. Ñëw nag tuub. Juróom-ñaari kuréel jinne yooya, kenn ka Munshin la tudd, kenn ka Nashin, kenn ka Sharafin, kenn ka Shashiru, kenn ka Xufir, kenn ka Amir ibnu Jabir, Ba maam Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasuul ma ngi leen di nazmu ca wayam yu siiw ya ne: min mahsharil jinni nazamtu nafara ashaaba xayril xalqi minhum xufira munshin wa naashin sharafin wa shashiru wa amir ibnu jabir wa nasiru wa saahibu sabxati fa huwa laxqabu fa haawulaay xaafizuhum laa yuqrabu. Ba way way jeex, mu tudd leen, mu ne ku mokkal juróom-ñaari kuyel jinne yile, Yàlla dana la musal ci pexem jinne, duñ la mënal tus. Man ba ma déggee loola laa ko teel a mokkal lool bu yàgg a yàgg na, ndax maanaam bu ñu jinne mënal dara. Waaye lu ci mën di am daal, jinne yooyu nga xam ne ku jommi ñu ne xanaa dangaa gis jinne, jinne yooya lenn dong moo leen jommal, muy Alquran. Bañ ko déggee ñoom ci boppam jommi nañu ba sukk ci kaw Sayyiduna Muhammad kanamam jébbalu. Seen jommi ga ñoo ko waxal seen bopp ne: inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushdi fa amanna bihi wala nusrika bi rabbina ahada. Kon daal ñun daal xéemu nañ, jommi nañ ba ñu déggee Alquran jeeg nosewu gi, Alquran jeeg mën a solalu fàddu li, Alquran jeeg renuhu gim renuhu, Alquran jeeg meññ gim meññi ak bànqaasu gim bànqaasu. Moo tax daal ñun daal jébbalu nañ tey ci kanam ki ñu wàccee ci moom Alquran. Bu ko defee nag ñooñu ñooy kàngaami Sayduna Muhammad yi ci jinne yi, comme ni Sayduna Abubakar ak Sayduna Omar ak Usmaan ak Aliyu nekkee kàngaamam ci nit ñi, comme ni ko Sayduna Jibril ak Israfil ak Asrail, ñooñ tamit nekkee ko kàngaamam yi ci tabaarakallaahu ci malaaka yi. Su ko defee kon jinne yaa ngoog, seen tur yi nag dana xam werante. Léeg-léeg nga dekk ci yeneen téere yi fekk ci yeneen tur yu wuuteeg yi ma la wax. Am na ñuy wax ne mun siyun la ñii, kenn ki mun siyun la tudd, kenn ki maasiyun, kenn ki saasirun, kenn ki maasirun, kenn ki laxqabu, kenn ki suwa, maanaam subaatu la tudd. Waaye yooyu yëpp nag yëgal na rek a riwaayaatu taxtalifu, riwaay yi dañuy wuutee, waaye terewut maanaam wér na. Waaye comme xam-xam dafa yaatu, boo gisee lii nga gisaat leneen tamit, xamal ne wuuteeg boroom xam-xam yi rek la ca wàllu woowa. Mujj gi nag ci la yonantu bi, bi jinne yi tuubee, ma ngay war a ñibbi nag, war a dellu Makkatal Mukarrama. Foofa nag lay sàkku ñu ko garant pour mu mën a dugg ca Kaaba ga, pour man koo war a mën a wër. Ku ñuy tuddee Mut'im nu Adi yi moo ko mujj garant. Su ko defee mu door a ñëw wër Kaaba gi, leer yi dellu siwaat. Ba mu dellu see la maam Xalifa ne: wa ajaara nabiya Mut'im anhum thumma kaffat anil adal lu amaau. Mu ne daal yonantu bi Mut'im garant na ko. Su ko defee nag ba mu ko garanti ci la yéeféer yi commencé fegu nag, lorotuñ ko, mu nekk ci jàmm. Foofa lay nekkee xat ma, xat mu naqari la. Ci xat ma avant muy gàddaay la takk ndoor ñaari soxna yu jege jege, muy Sayyidatuna Sawdatu ak Sayyidatuna Aïchatu. Ñoom ñaar dañoo jege ba ulamaawu siira sax ñi ngi werante, waaw, ñoom ñaar ana kan la ci njëkk a takk? Ñii tere leene daal Sayyidatuna Aïcha la njëkk a takk, waaye daal Sayyidatuna Sawdatu moo njëkk a sëy si. Boo demee ci ulamaawu siira, loolu la ñuy mujj wax si ngir ak jéggi dayoo giñ jéggi dayoo ñoom ñaar ci jege. Liñ ciy déggee nag war ko caa jàngee, yow góor gi may déglu daal te ba ñu bëggoo nekk góor ak seen si njabar, soxna daal dañ koy nef nu mu gën a mën a jege gën a baax. Soo takkee rek balaa pënd baa ruus, sa loxo jot na sa gannaaw, man nga ko, gaawal nga takkaat. Balaa pënd baa ruusaat nga man ko, takkal. Waaye nag na fekk nga man ko ci ñetti maa yi. Man nga ko physiquement, man ko moralement, man ko tuuti xaalisement. Ñetti maa yi bu dajee rek na nga gaaw a takk. Ba tax na yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ay soxnaam dañoo jege. Gis nga ko ci diirab 10 at daanaka Ci la am juróom-ñeenti soxna ak ay taara yoo xamee ne nii tabaarakallaahu mi ngi xew ci diire 10 at daanaka. Cheikh na Tijaani Sharif radiyallahu anhu ñaari soxna la amoon. Gannaaw bi nga xamee ne nii ki ko baayam takkaloon ci dundam dafa mujj teqalikoog moom. Ñenn ñene teqalikoo ga ñaari wax la ci borom xam-xam yi wax. Bu njëkk bi ñu ne daal Cheikh daal dafa xeeboon diineem, ni mu waroon a farloo ci diine ji daal dafa manqué. Cheikh xiir ko ca lool, sonal ko ca, taxut mu sotti, te baayam a ko ko takkaloon. Moo tax daal ba mu gisee ne lii daal fa mu bëgg mu yegg yeggut fa, ba baayam génnee àdduna rek la ko fase. Moo tax seen sëy ba benn at dong la diire. Loolu mooy wax ju njëkk ji. Ñenn ñi ne nañ baayam ba mu génnee àdduna ak yaayam, ndax moom baayam ak yaayam ñoo génn àdduna même at, même weer, même semaine, même benn bis bi. Ñi boole leen benn rawdu, denc leen ca aynu maat bi, ca jël ak xabru ba. Léegi nag moom dafa waroon a laxasi pour wuti gaay yàlla yi, te yëg na ne bu fa bàyyee soxna si ma ngay dem, xamul kañ lay ñëw, dana ko lor. Su àndeek moom tamit kuy tukki te xamoo foo jëm, lu mënoo yóbbaale say soxna. Looloo waral daal mu sabab maanaam mu fase ko. Bi mu koy takk nag 16 at la am, ñii ne 15 at. Baayam génn àdduna ci 16 atam, mu fase soxna sa. Gannaaw si gën a ba mu demee ba am 21 at jëm 22, ci lay denc ñaari jéebéer, goreel leen, def leen soxna. Kenn ki Mubaarakatu la tudd, kenn ki Mabrukatu. Ku mu ci ñoom ñaar daal ma nga magee morom ma ñaar benn xat. Seex daal fi mu takkee bay xat may dellu si rek mu takkaat keneen ka ca des. Kon loolu lépp baa ngi bëgg a wax ne daal bu sa fit dëgëree, sa man-man laaj ko ci ñett yi ma la wax daal, soxna ya jege dara newut ci, ndax daal man-man day tàggoo, kartan tamit day tàggoo, xel tamit day tàggoo. Kon la nga bëgg a def daal fa nga ko mën a defee rek nga fexe defee ko fa, maanaam yàqul dara. Xam naa nag lii ma wax nag, ñi nga xam ne dañoo ragal wujji seen fit dana ci rëcci, góor ak seen si njabar yi nga xamee tamit bàyyi wuñ xeñ ñaareel, duñ bëgg seen soxna yi dégg ko, ñoom tamit dañ seen fit dana ci rëcci. Waaye loolu lépp daal ragal rek la, waaye ku takk sa fit yu góorgóorlu rek yàlla dimbale la, ndax daal seen si njabar daal du jabar nag. Yàlla bañ na ko ba muy lim soxna sax ci ñaar la commencé, daanee ci benn ne bu pexe xamul rek genn jabar daal ko xamul pexe moo koy xam. Moo tax ba ne fankihu maa taaba lakum mina nisaa'i masna wa sulaasa wa rubaa in xiftum alla taadilu fa waaxida. Kon kooka mooy koo xam ne mënu ko ngir ak ñàkk pexe ci yu mu ci mën doon, danaa yegsi woon nañ ci kooka mooy ki war a denc benn. Kon nag rañaan gàngoog wax nañ ne ñetti sabab yi moo ko waral. Yàlla mu muy wane ay jaamam ne mi ngi fépp, waxoon naa la ko, ak yàlla moo xam ne bëgg naa defal asamaan ci naqar wu rëy wi ko xam ne tegu na ci kawam ba muy xuloog suuf. Ñetteel bi mooy defal sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci naqar ak coono bu rëy bii nga xam ne dund na ko ci at yi jiitu ko, ñàkk ci aawam bi, ñàkk ci baay tëxam bi, te ñoom ñaar ñii ñoo ko séqoon ba taxoon mu ñoŋe. Loola nag kon bu leen ñàkkee dana xat, bu leen ñàkkee dana nekk ci jafe-jafe. Tax na nag yàlla defalee ko lii, won ko tamit ne ko waa suuf buñ la réeree ba ñuy sànni ay xeer, bay nàccal sab tànk, bay xaañ sa Zayd ibnu Haarisata di sa mbaa yàlla, maa ngi lay xamal ne waa asamaan ñoom ngéeju nañ la, ñëwal nga gane si ma, waaye maa ngi lay recevoir ci asamaan. Donte sa nawle ba yonentu yàlla Yunus moom ci ndox ma laa ko recevoir, yonentu yàlla Muusa maa ngi ko recevoir ca garab ga. Yow nag moom yaa gën a kawe ñëpp, moo tax ca kawi kaw laa lay recevoir. Boroom xam-xam yi dañu wax ne ñeent ñett yi daal mooy li sabab rañaan ak yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ci nga ciy déggee ne yonentu bi duñ ko xiyaas ak kenn, tolloowut ak kenn ci lenn. Xaadimu rasul si Ahmad Bamba ma ngi koy wax ne fala taqisum na abdallahi bil fudala Innal kawaakiba yuxfiha sinimmaaru. Mu ne bu leen xiyaas ak yonantu bi yeeg ñu gën ña, ñu baax ña. Moom fi baax yem fa la commencé. Ñu baax ña jàppee leen rek ñii ay biddiw, ngeen jàppee Sayyiduna Muhammad muy jant bi. Su boobaa nag kon bu jant bi xasee feeñ, biddiw yaa ngi fi waaye benn feeñatut. Kon moo leen tëbbu seen leer ga, waaye moo leen jox simit seen tampon ya, moo leen tamponel tamponem ba, ba fuñ ko wane ñu jox, ñu bindal leen sec ne borom ngir borom tampon bi. Dana dem bay wax ne yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama géej la. Géej nag kenn du ko nattaleeg lay. Taw la, taw boo xam ne taw buy sotteekuy dotteeku la. Kooka kenn du ko nattaleeg tawab band bandal, muy tawab ñepp ñeppal. Moo tax mu ne attallu maa un wala kal wabli munsajiman wala tujaari nada bil maayi amtaaru. Daaka al malaasu alladi arju najaata bihi dunyan wa uxran fa layti xawlahu jaaru. Wa huwa alladi ciiqa jismi an ziyaaratihi lakin lisaani lahu kal qalbi zawaaru. Kon loolu lépp Xaadimu Rasul si Ahmad Bamba ma ngi koy wax ca raayam bu siiw boobu nga xam ne tagg na ci yonantu bi, raayam bu siiw boobu nga xam ne tamit tagg na ci saxaabaay Sayyiduna Muhammad yi sallallahu alayhi wa sallama. La ma gën a neex nag ca xasida ba mooy kilta yadayhi laha saayun tulaazimuhu baslun wa basun liman laanu wa man jaaru. Mu ne yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama ñaari loxoom yi benn bu ci nekk missionnaire la. Ñaari loxo yi, loxo bu ne mission ba muy dox ak ba moromam may dox duñ benn. Loxoom ndeyjooram ba daal la ko tax a jug mooy teral ñu gëm Yàlla ñi. Loxoom càmmooyam ba daal la ko tax a jug mooy duma ñu jeng ñi ak toroxal leen. Loolu nag la ulamaaw balaaxa di tuddee jamu la def ak maanaam taqsim. Def na jamu, day am jamu ak faslu, ay am jamu ak tafsil ak taqsim. Moom nag dafa boole jamu bi ak tafsil bi ak taqsim bi yëpp ci benn bayti bi. Su ko defee kon nag bam ne kilta yadayhi rek jamu ngoog, laha saayun tulaasimuhu tafsila ngoog, baslun wa basun, waaye liman laanoo wa man jaaroo taqsima ngoog, benn bu nekk am ca ba muy dellu. Laha saayun tulaasimuhu muy baslun wa basun, loolu lépp tafsil la, waaye liman laanoo wa man jaaroo taqsima ngoog, benn bayti bi mu boole ci def ci jamu, def ci tafsil, def ci taqsim. Est-ce que suñ mag ñi koo ci liiral rek yéem ko? Soo liiralee Mawlaaya Sëriñ Abbas Salla ca diiwaanam ba nga yéem Yàlla. Soo liiralee Sëriñ Xaalima Jaxate Kala, tabaarakallaahu, borom hal min sabilin ila daari wa maskaniya, yow laay wax ak wuyuma, yow muy fetal kënu ya, nga yéem Yàlla. Soo liiralee Seex al Islaam Xaaji Ibrahim ca diiwaanam ba, wala ca Jawaahiru Rasail, wala Kaasiful Albaas, nga yéem Yàlla. Soo liiralee Mawlaaya Xaaji Omar Ndaw ca Yawaaqitam ba, nga yéem Yàlla. Boo liiralee Mawlaaya Xaaji Ahmadu Dem ca tabaarakallaahu Tamriiru Tulaab ba, wala nga liir Diyaa u Néeréy neem ja, ma ko Sëriñ Aliou Sakho ne woon: idan taqaba zamaanu niqaaba jahlin bi mislil xaaji yankashiful xitaau, nga mujj yéem Yàlla. Boo liiralee borom Canaba noona, boo liiralee tabaarakallaahu maam Limaamu noona, boo liiralee Mawlaaya Xaaji Abdoulaye Ñas noona, boo liiralee Seydil Xaaji Malik ca Xilaasam ba, wala Faakihatu Tulaabam ba, wala ca Ifhaamul Munkiril Jaani ba, yooya yëpp nga yéem Yàlla. Wala Sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu, nga yéem Yàlla. Kon suñu maam yi maam yi leer lañ, di maam yoo xam ne ku leen sut tànk ñu sut la aliwa, man ngaa dem fu ñu demut, waaye boo ñëwee ñi wax la fa loo xamut. Kon yal na Yàlla yokk seeni leer, Yàlla taaf ñu ci seen barke, seen leer Yàlla bu mu dañ di ñu gunge, di ñu niital suñu kanam, di ñu niital suñu gannaaw, di ñu niital suñu barsaq. Yàlla rusee ñu leen ci barkeeb Sayyiduna Muhammad Sallallahu alayhi wa sallama. Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko, yàlla nañu ko Yàlla boole defal. Xam naa boo ma toppee suba ci waxtu wi nag, damay dugg ak yow nag ci rañaan gi, ci ni ko Alquran ji waxee ci subhaanalladi asra bi abdihi laylan min al masjidil harami ila al masjidil aqsa alladi barakna hawlahu. Laa lay toppoog yow nag ci tafsir bu ñu tuddee Ruuxul Bayaan. Boo ko tiimee, dana la ca wax ay sew-sew yu jéggi dayoo. Wala nga liir tafsir bu ñu tuddee Maraaxi, wala nga xool tafsir bu ñu tuddee Bahrul Madid, wala nga liir tafsir bu ñuy tuddee Kashaaf. Yooyu yëpp ak yi ma tuddut, wala nga liir tafsiru Ghazin, moom tamit tabaarakallaahu tafsir bu baax a baax la, ak Jalaalayni bi nga xam ne suñ mag ñi moom lañ daan tafsiree. Danaa la toppal kon loola ci wàllu baat yi ak baat bu ne ngi taxaw ca maanaama ba ci wàllu rañaan gi, ba nga xam ne Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam amul morom. Suñ ko farañ fàncee ci noona nag, topp miraaj bi ca noona, doora nag jaar nag xissa bi, jaar-jaar baag gaawaay baag la yonent bi romb ba muy rañaani ca yoon wa ak ba muy def miraaj la mu romb, hadis yi ko tegtale ak luñ ci war a mën a jàngee. Lekkkatu riba yi, yonent bi wan nañ ko ko. Fecckat yi, yonent bi wan nañ ko ko. Ñi nga xam ne tamit dañuy sàcc, muy sàcckat yi, yonent bi wan nañ ko ko. Ñoom ñëpp nañ leen war a mbugalee ëllëg, wan nañ ko ko. Jigéen ñay jaay seen bopp, wan nañ ko yonent bi ca miraaj ba, nañ leen war a mbugalee ëllëg. Jigéen ñay jokk seen kawar yaag lañ ca mën a jokk, ñoo xam mu mel ni ay jege ñu nag, nañ leen war a mbugalee ëllëg. Yàlla wan na ko yonent bi lépp ci miraaj gi. Loolu lépp incha Allah boo ma toppee danaa ki ñëw ak yow. Kon nag maa ngi lay jox rendez-vous suba ci waxtu wi. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.